Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw bu waa cour d'appel bu Versailles bi nga xam ne moom moo waroon daal di àtte kii di Madiambal Diagne ci lu yoonu réewu Sénégal sàkkoo si ñu daal di koy extradé, maanaam ñu daal di koy dellu si réewu Sénégal daal di ko fi si àtte. Te si li ni mel, waa cour d'appel bu Versailles daal di jël akub ndogal, daal di amal akub extradition partielle jëmale ko ci jëmm kii di Madiambal Diagne. Kii di Samba Thioune daal dinay andi ay leeral jëmale ko ci lan mooy extradition partielle. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Samba Thioune, ne ndogal li nga xam ne moom la waa cour d'appel bu Versailles daal di jël daal di koy jëmale ci jëmm kii di Madiambal Diagne arrangé wul dara kookee di Madiambal Diagne, ndax ne waa cour d'appel bu Versailles nangul nañ sàkkuteefu yoonu réewu Sénégal, te moom mooy dañoo wax que ni nañ daal di jël kii di Madiambal Diagne daal di koy jébbal yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di ko fii àtte. Waaye nag ne waa cour d'appel bu Versailles waxuñ extradition directe ci Madiambal Diagne, waaye dañoo daal di wax extradition partielle jëmale ko ci jëmmam. Nee nag bu nekkoon extradition directe, loolee day daal di tekki que ne kii di Madiambal Diagne lépp luñ ko doon toppee ci dossier bi, ñoom nangu nañ ko ne war nañ ko koo mën a àttee ci réewu Sénégal. Waaye nee nag waa justice France dañoo daal di jàpp que ne kookee di Madiambal Diagne du lépp luñ koy toppee ci dossier bi lañ ko war a daal di àttee ci réewu Sénégal. Ne li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di segg li nga xam ne moom lañ war a daal di toppee kookee di Madiambal Diagne bu ñëwee ci réewu Sénégal ak loo xam ne kenn war ko koo toppee bu ñëwee ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel moom moo sabab ñooñee daal di wax que ne kii di Madiambal Diagne nangu nañ ngir ñu daal di koy andiwaat ci réewu Sénégal, waaye nag du lépp liñ koy toppee ci dossier bi moom lañ ko war a daal di àttee ci réewu Sénégal. Ne li ni mel moom mooy extradition partielle, maanaam nangu nañ mu daal di dellu ci réewu Sénégal, waaye yenn ci mbir yuñ ko toppee loolu nañ ko ci daal di àtte, waaye yeneen mbir yi dañ koy daal di niinal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ndogal loolee waa cour d'appel bu Versailles daal di jël daal di koy jëmale ci jëmm kii di Madiambal Diagne du akum ndogal bu suspensif, maanaam du ndogal loo xam ne dañ koy jël ci saasi ñu daal di koy amal ci saasi. Te ne li ni mel moom moo sabab kii di Madiambal Diagne ba tey mu daal di des daal di toog sa France. Nee nag kii di Madiambal Diagne, ginnaaw ba ndogal loolee génnee, dégg nañ ko mu ànd ak avocat am ne day daal di dugal aku pourvoi en cassation. Nee nag li ni mel mën naa daal di sabab kii di Madiambal Diagne daal di toogaat ay weer ak i weer foofee ca France. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne pourvoi en cassation boobee Madiambal Diagne daal di dugal, ne ñaari ndogal moom moo fa daal di mën a bàyyeekoo. Ne ndogal bu si daal di jiitu moom mooy que ne mën nañoo daal di kase ndogal li nga xam ne moom la cour d'appel bu Versailles daal di jël, te ne loolee dina daal di sabab kii di Madiambal Diagne kenn dootu ko andiwaat ci réewu Sénégal. Waaye nag ne bu fekkee ne pourvoi en cassation boobee Madiambal Diagne daal di dugal daal dinañ koy rejeté, maanaam daal dinañuy dëggal ndogal li nga xam ne moom lañ daal di jël ci cour d'appel bu Versailles, ne kon Madiambal Diagne dina daal di desewaat yeneen procédure judiciaire, ndax ne ginnaaw bu waa cour suprême jëlee ndogal jëmale ko ci pourvoi en cassation bu Madiambal Diagne dugal ba noppi, ne c'est le état bu France à travers ministre de l'intérieur am di entrer en jeu. Nee nag ministre de l'intérieur bi la majeure partie day daal di sukkandiku ci décision de justice bi nga xam ne moom la ñuy jël daal di koy teg ci ndodd kii di Madiambal Diagne. Te ne bu fekkee ne dañoo wax ñu daal di extrader kii di Madiambal Diagne, ne day daal di bind akub lettre ngir ñu daal di extrader kii di Madiambal Diagne. Waaye ne même bu fekkee ne ministre de l'intérieur jël na ndogal loolee ba noppi, ne kii di Madiambal Diagne mën naa daal di am beneen voie judiciaire bi nga xam ne mën na koo daal di topp, te moom mooy que ne mën naa daal di saisir tamit conseil d'état bu daal di nekk ca France ngir ñooñee tamit daal di neenal ndogal li nga xam ne moom la ministre de l'intérieur bu France daal di jël daal di koy teg ci ndoddam. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Madiambal Diagne daal dinañuy jël akum ndogal boo xam ne baaxul si moom daal di koy teg ci ndoddam. Waaye nag ne procédure judiciaire bi nga xam ne moom moo ko war a andiwaat ci réewu Sénégal, ne procédure judiciaire bu gudd la, te ne li ni mel dina daal di sabab kii di Madiambal Diagne mën naa toogaat ay weer ak i weer foofee ca France balaa muy daal di dellu si réewu Sénégal ñu ko fiy daal di àtte jëmale ko ci coowal 2 milliards yi nga xam ne moom moo sabab ñu ko fiy daal di topp.